Bëgg buruxlu ci coow li, bëgg am ci vie yi, mu ñëw mu ne Doro Gueye lay faral. Ku laal Doro Gueye, laal Viviane, laal Wally Seck, laal Iliman Lam, mu doxaan sa ndey. Ma ne ko neen taxaw seetlu tuuti, ñu càmbar, ñu teelu tuuti. Ban Wally Seck? Mooy Wally bi gëm Yàlla ak yonantu, dem ba taxaw ak kaabatullaahi, xol bi nooy ngir bëgg Yàlla, mu jooy di ñaanal yaayam. Ka àndoon ak moom filmer ko, àdduna yépp yërëm ko di ko ñaanal. Nga taxaw critiquer loolu, ne Wally naa feq la, du dara. Wally boobu moo la ko jaral. Ban Wally Seck? Wally bi nga xam ne sa taati yow Adamo gis na ci tubéyu noonam. Ku Wally rivalal nga def pàccoo ak moom. Ban Wally Seck? Raamdaan bi Thione Seck defar pendant 30 ans, benn yabaate ak nonsense musu ci am, nga dugg seen biir di teg seen ay vocal. Ban Wally Seck moo la jaral loolu? Wally bi nga xam ne takk jabar rek nga def, te sa takk jabar bi monte la ngir am loo nëbbu. Vocalu la rek nga def ko noonu, lu ne nga yàq ko ba bëgg a tas Raamdaan. Waaye liggéeyu Thione Seck, Adamo tuuti na ci tas ko. Mais dara neexul tontu Wally, man moo may rey. Ni Wally tonto patt la ko may. Ndax niti Wally dafa am may doole. Adamo ci internet mooy intimidation, harcelé, doxaan sa ndey, kat sa ndey vidéo bi. Wally may ko pat, musta wax. Mais Raam daan organisé wu jàmbaaru Wally bu fàkk tëdd bi. Omaro, Omaro, Omaro ku gàtt xel la. Omaro 4 mètres la ci kaw, 33 20 tonnes lay peese. Ñam Adamo taf gémmiñ nga toj. Wally génn def yëfi kilifa, ne bu ko kenn laal, bàyyi leen ko. Ba pare nag ñu xañ ko mu photo ak Wally. Wally coppati jabar ji photo ba ko ci biir. Communication Wally ci Adamo damay saw, dama ne Wally mi doomaraam la. Non, Wally du nit, may ko pat. Même moom Adamo moo toogaat, billaay erreur rek, man kay Wally ku baax la, Omaro man coow li Allemagne duñ fi laal nit, man nangam nangam. Maanaam moo doon toog ne Wally ndey mag baayam, ku ko laal mu doxaan sa ndey. Moo toogaat saaga Wally, xas Wally, jéem a ridicule Wally, jéem a tas groupe bi, mënu ca dara. Moo toogaat ñu ñafaat ndeyam ku ci gémmiñ, mu parewaat ci loolu, jéggalaat ñëpp, àndaat ci di burux la ba pare. Place ba mu amoon amatut ko, importance ba mu doon incarné te musu koo am, mu wane ne amu ba tey moom Adamo ak Wally de. Wally di anniversaire, mu jéem a góorgóorlu yëkkati benn 500 000 am. Ndeysaan, falaa xamee ne Wally mi ku tedd la, ndax yonentu daf ne al ikraamu laa yurudu, teraanga duñ ko delloo. Mu yëkkati ko ba pare ne waaw, lii neex na lool, waaye nag ci yar rek. Mariasin Maar woy ma tuuti. Siise billaay yaa man ah fii la fii la bu feneen billaay waalee man su ma neexee dem may tëmbal glace ñam nga Wally dootoo dem feneen. Billaay waalee mën. Gis nga bi Wally defee lii, jël xaalis bi yëkkati ko ci kaw foofu yi. Wally sunna la jëfandikoo, al ikraamu laa yurudu, teraanga duñ ko delloo. Bu geddoon rek doon baadoo la. Bu Wally geddoon rek ma bàyyi ko, ma xam ne kii du faramaare, bett na maama. Mais da koo jël yëkkati ko ci kaw ne ko neex na lool, waaye yar rek. Waaw, yar. Ba tey Adamo ci ñàkk xam àdduna ak patine. Waaw, Wally gis naa ko yedd na ma, moo ma war a yedd, nee na naa am yar, nee na naa nga ma ne ko suma ndey, Wally rey na la ba nga dee ci pat, ci pat waxul. Wally dafa communiqué te communiqué wul. Adamo ba tey tontooguma la, Ci suma temps laa lay tontu, waxaguma ak yow parce que doo suma cible. Cas bi laay résumé, teg ko boor, danaa ñëw ci yow, mais damay expliquer rek ni Wally communiquer ak yow ak ni mu doxalee pour Sénégalais yi xam ne amoo matuwaay. Dangaa fekk nit ñi ragal saaga, nga jël ko comme arme, parce que mongol mënta dóor, mënta xeex, saaga rek la mën. Mongol day saaga, mongol bu am làmmiñ moom bu saaga da ngay xam ne noonu la war a mën a demee, c'est normal. Ah, bu paree nga utiliser ko fu ne mu marche, mais nga ñëw ci Wally mu dëgër këj. Waa Wally dàqee neen la ci live nga daw. Waa Wally toj neen ndey sa gémmiñ. Xam nga yow da ngay teppi lëfal ndey nit ñi te doo teppi, mais ñi dañoo teppi sa R4 bi, nit ñi gis ko nga toog. Gis nga Omaro moo doon ni ma ne waaye Omaro, Omaro ñàkk nga ngor nag. Omaro yow Omaro 33 mètres la ci kaw, 310 000 tonnes. Ak Omaro ni mel ci Wally, ci dëggu geeg mbaax geeg mën a communiquer, man fu Omaro jógee ba toj R4. Ah, Omaro, ministre de la justice bu bees bi kan la? Foog ma porter plainte Omaro, foog ma porter plainte Omaro. Ma ne waa Jomaay yi, dimbale leen ma, kan ngeen fal ministre de la justice ak ministre de l'intérieur? Dimbale leen ma, kan la? Kan la ministre biñ fal? Dimbale leen ma ci ministre de l'intérieur. Ousmane Diagne. Waaw, Ousmane Diagne, waxal ci Omaro nag. Moo bëgg Wally Sénégal, bëgg ko ba àdduna yëg ko, mu dem ba Espagne. Te nday mongol bi ci gémmiñ gémmiñ ko toj, mu toog na ma Omaro ku soxor la, il est méchant les gars là. Omaro ku soxor la, ku ñàkk yërmande la. Maa ngi woo Omaro nii sax téléphone, mais mënuma ko jot. Waxal leen ma Omaro mu jël ma. Dafa mel ni sonewul. Yéen ñi nekk Sénégal, ne leen ko xaritam bi mu ngi koy woo. Dama koy woo nii pour porter ko plainte parce que Omaro yi mu def nii, c'est pas normal. Omaro bu wax monsieur le ministre, ah ministre, foog ma plainte la. Mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Te ba tey tontooguma Adamo, billaahi tontooguma. Léegi moom Adamo bëgg ci vie yi moo tax mu bëgg a sacrifier Doro Gueye, ne moom Doro lay xeexal. Mais homme d'affaires bu nekkoon ci nguur, nguur gi daanu, ay boy yu saf sàpp, xam impôt, xam domaine, xam biir ak biti, ñëw toog, mu leer na ne boy yi dañu toogaale mer, toogaale xam Sénégal, toogaale réglé kaay. Yow nga faral homme d'affaires. Aziz Ndiaye da ngeen ko dégg ci coow, muur na doomam toog. Ñeneen ak ñeneen da ngeen leen dégg. Iliman Lam da ngeen ko dégg, ñëpp a ngi toog noppi. Yéen nag ngeen jël Doro Gueye teg ko à la une, ñu koy waxtaanee. Fu mu nekk cas bi yépp li ci dugal Doro Gueye yéen la. Moom Doro tamit def na benn njuumte. Nit mënoo juddu ci réew mbaax fa, dégg fa mbaax, def fa mbaax, wax fa mbaax, di associé ak bépp doomaraam ak waxkati lu bon ak saagakat, ñu am accès ci yow directement, naan allo nga naan allo, fi ñu lay enregistré doo ko yëg, doo ko xam. Loolu rafetul. Am na ñoo xam ne dangay def barrage sa diggante ak ñoom. Doro bu dee dafa def lu bon ci dëkk bi benn, ñu ko gën a def lu bon ñu ngi fi, mais associé wuñ ak doomaraam yii, moo tax seen tur nekkul ci mbedd mi. Démb Adamo ngi def live, nit yi Doro yi gën a jege Doro di ñëw ci live bi di wax. Ma ne leen da ngeen di pertal Doro, bu leen def loolu. Yéen a ngi wane ne li ñu wax Doro métti na leen, dugg na ko, saf na leen te rafetul. Communication boobu baaxul, warutoon a am. Kaliphone wax ci live bi ne téléphone bi muy saagaan nit ñi Doro ko ko jëndal. Ça veut dire quoi? Adamo ne téléphone am Doro ko ko jëndal ci kanami Wally. Adamo tuddaat Wally ci loolu, day mel ni Wally ko dox pour ñu jox ko ko muy saaga. Te wallaahi suma wallaahi gaw ma ne Wally fekkee na. Mais communication yooyu baaxul ci kilifa, baaxul ci kilifa. Li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Te billaahi, barke Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi ma yaakaar man muy suma wasila ci Yàlla, liñ ma yónnee ci dossier ñi merowanteeg Doro nekk ci réew mi te xawma leen dafa ëpp. Parce que Sénégal ku ne am nga fi noon, te koo joteel noon yaa lay wax. Sénégal gii koo fi joteel sa soppeem yu meroon ñooy ñëw di la jox information. Mais tey loolu su ma toogoon téye suma live te turi dossier lay tudd, tudd ay tur, tudd numéro dossier, ngeen xam ne Cheikh Ahmed mii xam na li muy wax. Turi numéro dossier mënuma ko fabriquer ndax tribunal ñoo ko xam. Numéro dossier lay tudd, wax ñaata million la, nan la demee, ban date la, liir ko ci français bañ xam ko, mu ngi suma téléphone. Après lu muy jëriñ Doro? Yàq rek la koy jëriñ. Lan moo ko indi? Mooy Adamo mënoon naa ñëw wax ci man, waaye ne Doro laay fayekul. Doro santut ko ko, yónniwut ko, yebalut ko, waxut ko ko. Mais gis na Cheikh Ahmed Kaliphone vie yi bari na rek, bu laay fee léegi amul vie rek mu bugg ci dugg wiiree ci Doro. Yéen ñi jege Doro Gueye, wax leen ko mu def, wax leen ko mu doxalee noo xam ne yu mel nii dootu ko lor. Ndax jëflante Kaliphone, Doro dafa woo Kaliphone rek mu xëy wax ko ci live. Waaw, Doro géej na maa woo sax, waaye daf ma woo na ma joni neen ma ay vidéo doxalal. Yow yaa ngi xuloog nit mu lay sànni tara, nga koy wan ne Doro yëg na ko. Te man ma am xel man communiquer, damay gën a ñuus foofu xam ne saf na. Ñii intelligent wuñ pour homme d'affaires jëflante ak ñoom directement, lu mu yàqut du ko defar. Ñii lenn nga leen di doye, joteeg benn Cheikh Ahmed fay leen ñu saaga ndeyam nga pare toog, mais doo leen jël pour ñu promouvoir sa agenda, baaxul. Maanaam sëriñ du saaga, buur du saaga, waaye ku ko saagaal mu jël. Ñii dañ leen di jël pour saaga. Cheikh Ahmed laa joteel, kii yaayam, kii baayam, fii la juddoo, saagaal ndeyam nga pare ci, mu saaga nga may ko, te bu ko ko jox directement dootoo waxati ak moom. Mais ñii def leen xarit, daf lay créer noonu ndax day réeral sa identification, maanaam sa personnalité lay réeral. Parce que tey li ñu wax ne Jooro dafa yiw, dafa baax, nit ku nangam la, mbaax googu àndut ak jël téléphone jox ko Adamo mi wane bajoo kattante jigéen ak saaga Ousmane Sonko ndey àndul. Mbaax googu àndul ak Kaliphone buy saaga nit ñi ndey. They are parallel, den wutee, mënul nekk. Maanaam association bi day jaxase personnalité Doro. Dañuy en fait Doro mooy kan? Loolu la ñuy laajte, moom mooy kan? Yow da ngaa baax, da ngaa yiw, bëgg lu yiw, mais saagakat yëpp yaa leen di gérer, di leen jox xaalis ak téléphone. Ça veut dire quoi? Kaawuma de, damay analyser. Muy benn. Ñaareel ba, Clara, dégg naa seede bu ma neex ci moom, te ci Adamo Kaliphone laa ko déggee. Ñoom ñi nga xam ne Dooroo leen gënal seen ndey ak seen baay, ñoom ñoo wax ma dégg. Ñu ne Clara daf leen di fasal kanam, miinuñ ko, amuñ numéro, waxuñoo ak ñoom. Kii ne benn yoon la ko gis te da doon wàcc. Ma ne ko Clara ay bandi nag, tegal na seen ndey, nice, good, fine. Waa mafia boobu Clara mafia, c'est parce que nandite la, xam na ni mu demee. Mais nan la jigéen mën a amee mafia boobu ci doomaraam yi ba tey ñu ngi takk rajo yi, mënuñoo waxal Clara dara? C'est parce que dafa xam ne ñii ay imbécile leen, jaruñoo àndal. Mais tey fuñ toog war a wax ak Doro, Clara esprit la. Ñoom seen seede laay wax de, man xaw ma Clara, bëgguma koo xam, du suma xarit, xaaruma ko ci dara. Mais dulkat yi ñiy yàqal Doro tey ñoo seede loolu ci Clara. Ma coppati wax ji, dama leen koy analyser. Kali mu ne xamul Clara, amul numéro, waxut ak moom. Adamo ne benn yoon la ko dafa wàccoon di dem jëndi. Mais kooku cerveau la, géré na doomaraam yi ba tey xamaluñ ko dara, munuñ koo wax, mu sécurité entourage am. Mais pourquoi pas Kali? Pourquoi pas Doro? Doo jël sa numéro doo def ko barrage. Man Cheikh Ahmed mii rek woo ma jot ma dafa jafe.
Wala message ma, ma déglu ba tontu la. Dafa jafe te duma dara nag. Benn sexologue la rek buy jubbanti ay koy yu nooy ma dëgëral, bu gàtt ma guddal, bu tuuti ma réyal, c'est tout. Mais jot ma ak ñëw suma kër gis ma, non, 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 non. Gis nga, sénégalais dëgg dañoo ragal sénégalais, mais man dama ñeme sénégalais parce que dama leen xam. Damay toog suma kër, kenn du dugg, dugg fa ba génn, di dugg ci lu ma neex te kenn mënagul ci man dara. Te sénégalais pire sénégalais rek la ragal, mais man gambien bi sénégalais laa gën a ñeme. Mais Doro kilifa la, mais li tax ñu koy jobbee ci internet bi, bu leen jàpp ne Cheikh Ahmed Cissé la de. Ñi mu associé ñoo matul associé ba pare doxalewul contact indirect, directement la ko def. Sa sutura dina xaaweeku, dina la waxal lu ñu la warta waxal, ku la warta yeb dina la war a yeb, di nga dégg loo bëggut a dégg yépp à cause de ñoom. Imaginel démb Adamo taal live, ku dugg ne Doro day def social, day def social, day def social, Doro kay, Doro kay, Doro kay. Mais nga war a laajte suñ doon dimbale Doro dëgg. Doro moom moom société bii, chiffre d'affaires bii lay def, lii la fay taxe, lii la dugal ci alalu nguur gi, alalu nguur googu leen tabaxee stade, leen nangamee. Maanaam homme d'affaires dafa am noo koy dimbalee, dafa am nooy promoter agendaam ba nguur gi xemem ko, bugg koo jël. Mais ñoom ñu ngi peinture Doro benn élément boo xam ne mën nga koo jot tey mu lay gérer saagakat yi ñuy saaga say opposant. Noonu la ñuy peinturer Doro, te loolu dafa xeebu quoi. Maanaam ñiy waxal Doro laay wax ni, waxaguma ci Doro de, foog ngeen déglu li may wax. Kaliphone, Adamo, gars yi waxal Doro dañu peinture Doro comme ne moom benn waay bu ñu war a mën a jël muy gérer saagakat yi ñuy saaga opposant yi ngir parti au pouvoir. Te loolu baaxul ci daram, baaxul ci image am. Mënoon nañoo promouvoir agenda Doro Gueye ba Ousmane Sonko xemeem ko, Bassirou Diomaye Faye xemeem ko, ñu jëlaat ko boole ko ci système bi, ndax nguur mënta dem sans homme d'affaires. Nguur mënoo dem sans homme d'affaires, mënul nekk. Homme d'affaires mënul dem sans nguur. Ñoom ñaara mën a ànd, mais nag agenda homme d'affaires dafa am nu ñu koy promouvoir te doo tudd Doro, ndax foo ko tuddee am na loo yàq. Homme d'affaires bu nekk dëgg nga niw pour jàll dem ci kaw. Loolooy réalité homme d'affaires ci àdduna yépp nag. Ngay jullit te doo jullit. Mais ñu waroon a saaga di promouvoir sa agenda dañ lay yàqal. Léegi ñu toog fa, waxuñ ban société la Doro am, waxuñ chiffre d'affaires yu mu am, waxuñ ñaata taxe la am, waxuñ lii lépp, di wax ñi muy maye ka joxe, ña muy maye ka joxe, maye ka joxe, maye ka joxe. Yaa ngi tuumal nit ki ci blanchissement d'argent, jaay drogue ak luubal xaalis buñ xamul fu mu ko jële. Soo ko jëluma la, maa la gis, dégg naa nga ne jël ma, maa la mënta jël. Dangay toog déglu ndànk rek, nga ràcc comme ñëpp, makkaa ndànk-ndànk soo mënee, boo mënul nga taal live. Mais je suis vraiment désolé, pas pour l'instant et pas aujourd'hui. Ciao ciao. Commentaire nag may naa la ko, lu la neex commentaire, duma la miite. Suma sëriñ nga, dama laa bëgg soko, xam nga man yow rek laay topp te dama la fan ki sëriñ baab. Léegi nga gis ne tey ni ñuy communiquer Doro baaxul. Dama koy wax ci kaw ndax ñi bëgg Doro te jege ko xam ne li ma wax dëgg la, ñu taxaw ci. Ndaxte démb ci dossier yu ma jot wax naa ci benn, ma ne na Doro rek la ji dossier mi ci Abdou Karim Diop procureur balaa wàcc. Fan laa ko xamee? Fii homme d'affaires bu ne da ngay am dossier, mais boo àndee nguur dossier yi du dem fen. Mais bu nguur wàccee nag dossier yooyu mën neen koo def. Ma jox leen benn exemple: Barthélémy Dias, neex ko naqari ko, politiquement faaw mu jubóog ñoom Sonko. Bu ko mënul àtte bañ ko àtte la ñuy jël dóor ko ko, dootul bokk, dootul bokk. Noonu la ko Doro amee, noonu la ko yeneen homme d'affaires amee, parce que fii àdduna la ñu nekk, sutura rek a fi nekk. Ku sa sutura xawee ko doo doon dara. Sutura képp moo fi des, mais doomaraam yi sutura luñ Doro. Te Adamo tey Bëgg a jël suma attention, ma nekk ci Cheikh Ahmed Adamo, Cheikh Ahmed Adamo, moom mu ne Doro, Doro mooy yàqule, mais Adamo amul lu muy perte. Ku dem ba live ba génnee sa toolu naan ak sa concombre bu tuuti te dëng, amatoo looy perte. Kuñ jox kayitu mongol nangu ne doo nit, matoo nit, wéroo, amatoo looy perte. Mais Doro moo caq, moo takk caq or, moom moo am lu muy perte. Adamo leen rek lay gañe kaa. Mais man mënuma wax lu ma naqari, mënuma def lu ma naqari. Te buñ seqoon live nga ne ma ne, nga ne ma ne, bala ma faa jógee ma rey ko suul ko. Li ma analysé nii rek rey na ko te tontooguma ko. Tout le monde léegi ñu ngi posé ñetti question: coowal drogue bi, takk suufi rekk ay dara lu Doro di liggéey. Te pourtant réew mi am na yeneen priorité yu dul Doro, mais doomaraam yii ñoo indi turam ci étoile bi. Moo tax Doro jéem na ba sonn, bu leen mayee xaalis na leen bu leen ma tudd, tudd bi moo koy yàqal. Kon yéen wax leen ak mongol bi, Aada Mongol, wax leen Aada Mongol mu génn ci li mu nekk di mbubboo Doro. Aada Mongol bu mu def loolu. Kali 10 000 moom gëm naa ne dootul waxati ci man. Moom pare na ci man, fu mu gis Cheikh Ahmed Cissé day daw. Te noonu naa ko sooy taal may taal, fay na te nee na dootul wax. Beneen bi ci des, li may bëgg a wax mooy suñ ma waxut man duma wax, mais suñ ma waxee rek dinaa wax. Fu mu nekk nii nag, lii rek moom ma war teglante sumay tànk, lekk yàpp di sekkar nekku, ndax ku dem ba am ndam. Man léegi suñ mën a waxal lan lay wax, su passé live bi lan la war a waxati? Gis nga, boo amee ndam ci kanami sénégalais exagéré, dañuy mujj contre yow, da nga ëppal, da nga soof, yaa ngi heurté Doro, lu mu la def nangam nangam, xanaa da ngeen am problème personnel. Léegi nag dama yegg fu ma war a noppee. Bu dee xam naa communication fii, dama war a noppi, ndax buñ mën a waxal mënatuma wax dara. Yëngal naa dëkk bi, noq naa Kali, noppiloo Aada Mongol. Léegi nag noppi rek moo ma war. Su ma avancé tuuti, ñi ma faral naan bureau de vote yi gañe nga ko, ñoo naan sëñ bi yaa ngi bëgg a soof nag. Ñu wax boo ko waxee da ngay jeex. Fu mu nekk damay raar.